Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, taxawuñu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi tey bàyyi xel jotaay bi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di siyaare jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, di siyaare ilimaan yi, di siyaare sëriñ si, di bég bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi. Ñaan borom bi mu defal ñu dund gu barkeel, ñaan ko mu musal ñu ci am ndog, musal ñu ci lépp loo xam ne mooy tax nit ki du àggale ay mébétam, moo xam yàqu-yàqu la lay doon, moo xam wéradi yaram lay doon, moo xam gàllankoor lay doon ci gàllankoor yi àdduna yi. Borom bi subhaanahu wa taala kum ko teggil nga mucc ci, yàlla nañu ko boole teggil. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Suñu bindi ay bis yi ci la ñuy dellu si ci suñu tomb biñ nekkoon di ko waxtaane, muy lu jëm ci wàllu teggiin. Defagun nañ ci ñaari ay bis bay dugg ci ñetteelu ay bis gi. Biñ ci doon mujje ñëw, ñoo ngi woon ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne yenn la yu jëm ci wàllu teggiin, ndax daa bokk ci li nga xam ne mooy rafetal suñuy diggante, daa bokk ci rafetal suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, daa bokk ci melokaan yi nga xam ne moom lañ war a am ci kanam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi may yëkkati jotaay bi ca alxames ji, ñu ngi doon waxtaane xadis bi nga xam ne Muaz radiyallahu anhu moo ko nettali. Soxna Aram Silla daara Almisbaax nee na ma hadis bi ndénkaan yi ci nekk, benn ndénkaan bu ne doy na sëkk aw waxtaan. Loolu lu wér la, waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mel noonu. Borom bi da koo joxoon kàddu gu barkeel, nga xam ne benn baat bu mu wax nit, kooka bu ca sukkandikoo mu defar àddunaam, defar àllaaxiram. Moo tax nit daan na ñëw ne ko dénk ma, dama bëgg nga wax ma baat boo xam ne su ma ko defee sama àdduna jag, sama àllaaxira jag. Waaye bu koy dénk du ko wax lu bari, benn baat rek la koy wax wala ñaar. Am na koo xam ne daa ñëw ne ko wax ma jikko joo xam ne daal su ma ko jikkoo daal di am aljanna. Yonent bi bul mer rek la ko wax, laa tax dab, bàyyil mer, laa tax dab wala kal janna, boo bàyyee mer rek am aljanna. Léegi nag boo nee mer dong Xamoo li xew. Boo jëlee mer teg ko ci taabal ji, firi ko, xool ko, da ngay gis ne lu yaatu la, lu mën a yàqal nit lu bari. Léeg-léeg mu wax nit ne ko gëmal yàlla te jub, nga xam ne ñaari baat dong la koy jox. Ci wàllu teggiin bi may ñëw ci xadis yi nga xam ne daf cee wàcc, ñaareelu xadis bi nga xam ne ci laa tolloon ci yi ma waajaloon, day xadis boo xam ne jaaroon naa la ci ak yow, ndax Muaaz radiyallahu anhu nee na yonent bi daf maa dénk, daf maa dénk mooy awsaani rasulullah. Léeg-léeg nit ku nekk kilifa dana wax ne kilifa gi dénk na ma ne ma nangam. Ñi ànd ak kilifa danañ xam ci loolu dara. Léeg-léeg da nga dem ba jege ko jegewaan boo xam ne bis mën naa ñëw rek mu jekki-jekki am ay baat yum la wax. Waaye itam bu njëkkoon nit daan na ñëw ci kum yaakaar ne boroom xam-xam la wala kilifaam la ne ko dénk ma. Bis day ñëw rek mu ñëw ne ko loo may dénk. Léeg-léeg nga ne ko loo may dénk ci jamono ju yàqu ji, wala loo may dénk ci sama wàllu liggéey, wala loo may dénk ci sama wàllu njaboot, wala loo may dénk ci sama sëy, wala loo may dénk ci nàngam. Yooyu ay conseil rek la yoo xamante ni nit ki da koy laaj ki mu yaakaar ne war na koo mën a conseiller, war na koo mën a xelal. Bu dee ku muy dabu ci moom yàlla ak yonent bi ak xam-xam, day xaar yan orientation la ko ciy jox yoo xamante ne moom la ko yàlla jox ba bu ko jëfandikoo am yàlla, am barke, am mujj gu rafet. Moo tax bu daan ñëw ci wàllu liggéeyam ne ko loo may dénk ci sama liggéey bi, mu ne ah, kuy jaaykat daa war a fexe bay def nangam, daa war a fexe bay def nangam. Yéen ñi nga xam ne yéen a jëm ci bureau yi kat, bu ngeen góorgóorlu woon ba def nangam, ba def nangam, ba def nangam. Bu dee ka toog ci kër ga di sëy, ñu ne ko boo góorgóorlu ci sa sëy bi nangam ak nangam. Loolu mooy ndénkaan lu am solo la. Ndénkaan lu am solo la. Ku ne danaan nangu ku la dénk, waaye rawatina nag ki la war a dénk. Te léeg-léeg ñu dénk la loo xam ne soxla woo ko tey, waaye baat boobu boo ko dencee bu subaa di nga ko soxla. Xëy na nag tey soxlaa goo ko ndax da nga caa àggagut, wala da nga koo weesu te yaakaar ne dootu la dabaat. Waaye boo ko jëlee te téye ko téye gu wér, da ngay doxaat ba àggaat ci. Moo tax kilifa itam, dëgg la wax ju bari baaxut ci kenn, rawatina ci kilifa, waaye noppi gu ëppit baaxut. Léeg-léeg nañuy dimbali njaboot yi di leen dénk, nañuy dimbali njaboot yi di leen dénk. Bu ma nee kilifa nag, maa ngi ko tàmbalee ci kilifa kër gi di boroom kër bi ak soxnaam, wayjur wi ak i doomam, njiitul liggéeyukaay bi ak ña muy liggéeyloo, sëriñ bi ak i taalibeem, patron bi ca barabu liggéeyukaay ba ak i apprentim. Kenn ku nekk rek ka nga yilif wala ñay ànd sax doone xarit, léeg-léeg dañoo war di dénkante. Waaw, kilifa daa war di dénkaate. Léeg-léeg war naa jekki-jekki joxe ab bind, bind bi donte bindu waxtaan la, mu jekki-jekki joxe ko. Donte da doon jiite julli ba sëlmal sax ci jàkka ji, donte du ko def bis bu set, imam Moustapha Diop mu wëlbatiku ne ah, maa ngi leen di bàyyiloo xel kat nangam ak nangam. Waaw, maa ngi leen di bàyyiloo xel nangam ak nangam, damay bañ a joxoñ lenn rek. Waaye kenn ku ne ca gox ba muy dëkk di fa dem, mën naa am sax muy romb ay yëf, mu bàyyiloo ca xel nit ña, dénk leen, baax na. Ndénkaan li nag, Muaaz nee na awsaani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ashri kalimatin. Nee na yonent yàlla Muhammad dénk na ma juróomi baat wala fukki baat, fukk laa bëgg a wax, dénk na ma fukki yëf. Jaaraloon naa la ci, dama koy jàppe mbaxana tañ dem. Bu njëkk ba nee na daf maa waxoon ne ma laa tusrik billahi shay'a wa in qutilta wa xuriqta, bul bokkaale yàlla. Waaw, yonent bi ba mu koy dénk lim ko njëkk a wax mooy bul bokkaale yàlla. Cër bi yàlla war a am ci yow bul ko jox kenn, na yàlla dong doon sa buur, na yàlla dong doon sa buur. Ak lu la mën a dal nag, bul wutal yàlla ndend. Bul bu nit bëgg mukk wala nga bëgg lu ko neex mukk ba tax nga mooy yàlla ngir bànneexal ko, donte lam lay teg lu diis la. Ba yàlla jàllee mu joxoñ ko way juram ne ko na nga góorgóorlu ba matale sa àqi way jur, sa àqi way jur. Li la say way jur di digal te muy lu dëppoo ndigalul yàlla, na nga ci xar sa tànku tubéy, na nga fexe ba say waajur nekk à l'aise.
Koo mën a dimbali ci àdduna ak koo mën a jox ak koo mën a jàppale, say waajur ñoo ci gën a yey. Waaw, balaa kenn am, ñoom dañoo war a am ba noppi. Ñoom dañoo war a am ba noppi. Léeg-léeg nga dégg kook teraanga yi muy def wala boog yërmande ji mu am, ay waajuram dañ koy dégg ci ñeneen. Mën naa am sax ñu ñëw di la seedeel jëf ju réy ju leen seen doom jëfal, te moom xamut baaxuk doom jooju ci moom. Ndax léeg-léeg sax nga jàpp ne donc sa waajur moom gannaaw mi ngi ci kër gi wala mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi tëdd, mi ngi jóg. Yow léeg-léeg ci li ngay dund da nga koy dugal ci biir, te fekk na am na yu sew sewaan yoo xam ne waajur mënu koo wax doom. Waaye na nga góorgóorlu sa kemtalaayal kàttan rik waay ba am sa ngërëmul waajur. Waaw, koo xam ne yaa ngi dund ak say waajur te góorgóorlu woo ba am àjjana ci ñoom, boo ko yëgee boo ko yëgut perte nga. Boo ko yëgee ak boo ko yëgut perte nga. Waajur dee sa mën a am àjjana ci moom, waaye dee sa mën a am ngërëmal yàlla ci moom. Ak waajur wi nu mën a mel nag, nu mën a mel, nim mel moom cib safaan waa pénc mi la ñeel, waaye yow mi doom moom sikkus waajur amoo bët yu ko mën a gis. Te sikkus waajur amoo ay bët yu ko mën a gis yow mi doom. Naqari deretu waajur amoo seetlu gu ko war a mën a seetlu yow miy doom. Yim lay teg ci yu metti amoo nattukaay boo ko war a mën a natte yow miy doom. Maanaam lépp rek bu fekkente ne dégg nga ndénkaan lii ku tedd ki dénk Maas, da nga ciy dégg ne xéewal la ci yow. Ndax boo ko muñee te rafetal muñ gi mu nekk yokkute, boo demee yow mal xiyaam taxaw ci kanam sa borom subhaanahu wa taala mu teral la ndax teraanga ji nga doon defal sa wayjur. Wépp mettit wu ñëwati mu teggil la ko ndax naqari deret gi nga muñaloon sa wayjur ak benn yim la daan benn ak yi nga xam ne moo ci aju. Moo tax wayjur am na solo lool. Ki perte dëgg mooy ki mën a toog yëg ne gisatut ay wayjuram. Waaw, benn mu ne faatu nañ bañ suul leen, waaye mu xam ne amut seen ngërëm. Léeg-léeg am na koo xamante ne nii boo moytuwul dogoo woon naag ay wayjuram, nañ ma baal de, nañ ma baal, waaye dogoo woon naag wayjuram, mas naa jaar ak ñoom bëccëg boo xam ne fii mu toog tey xam na ne waajuram yaa nga barsàq, moom mi ngi àdduna, mënatu koo rafetalati mukk, mënatu leen a dabati, mënatu leen a dabati. Kooku perte ba perte daj, foofu la perte yam. Waaye nag ki gën a perte mooy kiy dund ba noppi gis loolu te góorgóorluwut, góorgóorluwut ci wayjur, góorgóorluwut ci def lu baax jëmale ko ci ñi nga xamante ne nii da leen a tane te war leen a dimbali. Moo tax wayjur moom waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira, loolu la yàlla wax. Nee na na nga leen di ñaanal, na nga leen di ñaanal, na ngay wax yàlla, yàlla na nga yërëm sama wayjur yi niñ ma yërëme woon bi ma nekkee gone. Teggin yi nit di am ci kum ko am ci mbindeef yi, am ko ci kanami wayjur moo gën a rëy. Kim koy am ci kudut mbindeef, am ko ci kanam boroomam subhaanahu wa taala mi bind mbindeef yi moo gën a rëy. Moo tax na nga am ay teggin sa kanami wayjur di leen ñaanal. Buñ faatoo nga des fi di dund, teggin yi ngay am mooy nga des fi di leen saraaxeel ak di leen ñaanal. Loolu mooy waladu saalix yadduhu la, doom ju baax ju fi des di ñaanal ay wayjur. Yal na yàlla fay leen. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seeni wayjur ci dund gi, waaye wayjur yi faatu woon leen ginnaaw ngeen leen di bàyyi xel, ngeen leen di bàyyi xel. Léeg-léeg nit ne ma damaa bëgg gasal teen sama wayjur, dama ko bëgg a defal sadaxa jaariya, lu ci gën ma ne gas teen. Am na ñoo xam ne dañ ñëw jël ay facture ndox yu bari fayal ko aw nit, def ko sarax mu ñeel seeni wayjur. Léeg-léeg sax nga dem def loo ji ko fu sori, maanaam ñëw ne ma defal ma ko, te fekk sax am na ñu la gën a jege, waaye bañ jëf ji yàqu moo tax. Ndax mën nga koo jaarale ci mbokk wala jaarale ko fu la jege, ñu la cay tagg, di la ca kañ, di la ca bàkk ba nga mujj gis sa bopp. Waaye joxe ab sarax ba noppi ne pat, nga xam ne boo ko déggaatut ci àdduna it, jàpp gi nga jàpp ne def nga ko te yàlla tax rek moo la ci ñor, te yàlla dana la fay. Loolu dafa doon loo xamante ne lu rëy la. Waaye beneen ba ca topp mu ne ko bul bàyyi mukk jullik farata, bul bàyyi mukk jullik farata te tey ko, bul bàyyi mukk jullik farata te tey ko. Léeg-léeg nga gis ñaari way dencante yoo xam ne nañ ma baalaat bu baax, soxna si day góorgóorlu fonk julli lool, waxtu wu jot mu jóg dem julli ji, waaye boroom kër bi moom mën naa yendoo nelaw, fanaanee nelaw, wala mu toog ci kër gi ba julli jot du sensé sax position bi mu toogee woon. Waaw, waaye nag kenn xamut lu tax du julli, ñàkk a tàmm la, ñàkk a tàmm la. Léeg-léeg nga tàmm ko ci ba ngay ndaw, léeg-léeg nga tàmm ko ci niñ la yare, Léeg-léeg nga tàmm ko ci bàyyi sa ngëm yàlla ba mu feebul. Waaye ab jullit du sàggane julli, rawatina julli farata. Waaw, kër goo xamante ne julli du jot ba nga yëg ne ñi ngi julli, julli jot na, musiba mbàbb kumba mënta weesu loolu, mënta weesu loolu. Waaw, léeg-léeg mu am ci façon yu bari. Waaye julli daal, ki nga xam ne ab jullit la di dund li yàlla yónni woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu leer ci boppam, ñu jàngal ko ko mu xam ko, mu yëg ne dafa bokk ci julli, dafa bokk ci diine ji moom julli ba noppi di ab kenu, mu gëm ko, mu doon pas-pasam, na góorgóorlu ba fu waxtu wi jotee mu jóg dem julli ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi mu ne: fa inna man taraka salaatan maktubatan mutaammidan faqad bari'at minhu zimmatullahi. Koo xam ne bàyyi na julli farata tatay ko, tatay ko, génn na ci buum gi, génn na ci contrat bi mu signé woon ak boroomam, dagg na contrat boobu, dagg na contrat boobu. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Noonu ma ko waxee ci borom kër yi, noonu lay amee ci soxna yi. Léeg-léeg am na soxna yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom buñ xasee nekk ci waañ wi fi mu ne bay togg añ, wala ñu ne ci waañ wi bay tàngal reer bi, wala ñuy nettoyer dong, waruñ koo bàyyi dem julli ji. Da nga koo war a def ba noppi, da ngaa war a def li ngay def ba noppi door a dem julli ji. Déedéet, da ngay jàng di bàyyi li ngay def di julli, loolu des koy jàng. Maanaam dagg sa yitte yi dem julli ji daa bokk ci sens bi nga xam ne moom la jaamu yàlla gi di am, mooy mu ëppal la doole leneen lu dul moom bi waxtu wi jotee, bi waxtu wi jotee. Mu tegoon ci nag beneen dénkaan boo xam ne daf ko koy moytandikuloo. Bi ma tàmbalee ba léegi walaa laay wax ak laa, laa tushrik billahi wala taquqanna walidayka wala tatrukanna salaatal maktuba. Bul def, bul def, bul def. Kon yim koy dénk yépp yum koy moytandiku loola. Beneen ba ca topp te ñetteel ko wala ñeenteel ko, mu ne ko bul naan sàngara, bul naan sàngara. Sàngara mooy bopp ñaawteef yi, mooy bopp ñaawteef yi. Yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, léeg-léeg mu doon ab virus, nga gis ku baax, waaw, kuy góorgóorlu ci mbaax, alalam mu mën koo joxe, mën a sonn ci mbokk gi, fonk njabootam, respecté liggéeyam, mën a jàng, waaye boo moytuwut ay àndandoo dugal ko ci muy jël am ñollu te du ko mën a bàyyi. Kenn du xam lu tax, kenn du xam lu tax. Waaw, bu dee góor la, soxnaam mën na koo xam, nekk ak moom soxna te du xam fu mu jëm. Ndax doo mën a dem ci ciw nit naa leen sama jëkkër day naan sàngara, lu ci lislaam wax. Xaw tuuti kon mu nekk gàcce ci yow ndax mbokk gi, doom yi ngeen xas ba am. Waaw, doom yi ngeen xas ba am ba noppi nag, loolu dafa yaatu, dafa bari lool, dafa bari lool. Rik waay yow miy jullit na nga ci teel a jóg. Sàngara moom sampal saw xel woon ko ginnaaw. Taabal joo toog ñu teg fa kaasu sàngara sax ak kooka loo ko respecté respecté, soppil ab jotaay, ne ko man ab jullit laa, duma toog ak foo xamante ne sàngara dafaa nekk. Ndax loolu mooy yóbbu nit ci complexe ba mujj di ko jëfandikoo te du ko tey. Ndax bari na yu muy def ba mu koy tàmbali àndandoo moo ko ci dugal. Àndandoo moo tax xoolal ñi ngay àndal, xoolal barab yi ngay fréquenté, xoolal yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo. Yooyu yëpp bu la dara dugal ci toppandoo googu, ndax mën naa bokk ci li nga xam ne danay indil yàqute googu nga xam ne mooy naan sàngara. Yonent yàlla Muhammad nee na mooy boppu ñaawteef yëpp, mooy boppu ñaawteef yëpp. Waaw, kuy naan sàngara moom ku tàqalikoog moom wàcc nga. Waaw, dama koo bàyyi, ñu ne lu tax mu ne day jëfandikoo sàngara, l'islam moom du la ci wax déedéet. Xumma nag aadaak culture rek wala boog mbambum nit ñi ak commentaire yi, waaye l'islam moom du la ci wax déedéet. Na nekk dëggu ci yow rek. Bu nekkee dëgg ci yow, waaraateel, waxtaanal ak moom, moytandiku loo ko ko, ndax yim mën a yàq daa bari. Raxsu kullu fahisha, ndax li nga xamante ne bu ko nit ki naanee mu naan am xelam ba mu tàqalikoo sagoom, mën a wax lu du dëgg, man koo def, mën a yàqate alalam ci àll bi, mën a yàqi bagaasam. Bu yooyu yëpp jàlloon, borom bi subhaanahu wa taala araamal ko ne rijz la min amali shaytaan, tekke ne fajtanibuuhu, kooku bàyyi ko rek mooy li nga xam ne moo war ab jullit. Yàlla buñ ci yàlla xiir ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo, yàlla na yàlla dimbali leen ba ñu génn ca. Kii naan sàngara rek génnut ci diini ji. Waaw, bul ko jàppeegun ab yéefar yow mi nekk ak moom, waaye jàppal ne mi ngi jëfandikoo lenn ci bàkkaar yu mag yi. Waaw, mi ngi def kabair, mi ngi def bàkkaar bu mag, bàkkaar bu mag mi ngi koy def. Am na koo xam ne da koy def waaye day suturaal boppam kemtalaayal kàttanam, boo moytuwul këram la koy defee ci biir moom njabootam wala moom dong.
Wala sax seenub club la ñuy am boo xam ne fa lañ koy defee ñoomu neen. Bokkut ak ki nga xam ne da koo naan moom ñëw ci koñ bi ti turbale yëngal kër gi ba dëkkandoo yëpp xam ne yaa quelque chose. Kooku moom bosam dafa jéggi dayo. Ki nga xam ne nag da koy def te jéem a suturaal boppam, nga mën a waxtaan ak moom, waxtaanal, waxtaanal. Bu dee jigéen la, bu dee góor la, na jigéen ña waxtaan ak moom, na góor ña waxtaan ak moom. Ña nga yaakaar ne rus na leen te muy loo koy suturaale, na nga ko suturaale te waxtaan ak moom. Boo ca waree ñaanlu, na nga ci ñaanlu te waxtaan ak moom. Na nga ko dimbali sa kemtalaayal kàttan, ndax àdduna it du ko bon rek, wala baatu bon sax xaw naa diis, du ko def ay njuumte wala muy jëfandikoo bàkkaar rek ñu jël la sànni. Kon kenn du baax, kenn du baax. Léeg-léeg gis koo xam danaan diw mënatuma ànd ak moom ndax moom daa def nangam ak nangam. Waaw, bu ñëpp defee noonu kenn dootu ànd ak moom. Léeg-léeg nag dañuy jël ñi nga xam ne dañoo def ay njuumte di leen jéem a may sens ñu bokkaat ci société bi. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndénkaan li ci wàllu teggiin nee na ko bul naan sàngara, bul naan sàngara, bul ko jege. Wala tashrabanna xamra fa innahu raxsu kulli faisha. Ne ko nag maa ngi lay moytandikuloo ak mooy yàlla, maa ngi lay moytandikuloo ak mooy yàlla. Gis nga daa mel ne dafa seppi sàngara ci biir mooy yàlla gi, génnee ci ñàkk a julli, génnee ci moytan ñàkk matal sa àqi wayjur, génnee ci bokkaale, waaye beral ko nag làccu boppam, muy lépp loo xam ne dafa dëppoowut ak li borom bi digle, na nga ko moytandiku sa kemtalaayal kàttan. Ndax bari lu nit ki di def ci ak mooy yàlla ci bàkkaar day tax mu am merum suñ borom, day tax mu am merum suñ borom. Moo tax del bari looy tuub, del bari looy tuub, gannaaw li ngay juum daa bari, del bari looy tuub. Ne ko maa ngi lay moytandikuloo nga daw ci xare, bu doon jamono yi ñu xare bul daw. Loolu itam li muy tekki mooy engagement boo jël ak say mbokki jullit, engagement bi jëm ci wàllu diine, bul dëpp, bu metti rek nga daw. Am na ñoo xam ne association yañ bokkoon, bañ demee ba association ba ñu menacé leen, ñoo njëkk a samp seenu xel. Boo moytu sax ñu jaay gaa yi, dem naan gaa yi dañoo comprendre rek, man xamee ma ko woon nii ak waxtaane wuñ ko woon nii ak jël dara ci suufu taabal yi dem toog ne fugum. Mook daw ci xare dong ñooyam, mook daw ci xare dong ñooyam. Mu tegal ko ca ne ko na nga góorgóorlu ci di dépenser ci sa njaboot, na nga ñeme dépense ak lu jamono metti metti metti, loo am na nga ko bokk ak sa njaboot. Na nga góorgóorlu ci sa njaboot ci wàllu dund, na nga góorgóorlu ñoom ci wàllu koddaay, na nga góorgóorlu ci ñoom ci li seen jamono laaj te muy lu mënta ñàkk. Waaw, waajur day nangoo dépenser ci njaboot, ndax danga koy dimbali ci tabaxal ko ëllëgam. Bu màggee man laa tabaxal sa ëllëg, bu màggee moom mi njaboot moom itam man laa tabaxal sa ëllëg. Ay teggi na ngi noonu. Nee na ko nag bul yëkkati mukk ataaka adaba wa aqifhum fillah. Sa njaboot na nga leen di yar, na nga ragal ci ñoom sa borom subhanahu wa taala. Xadis boobu li mu ëmb ci aw déggin ci wàllu teggin lu yaatu la. Boo demee ci nett li imaam Ahmad da nga ko ca fekk, mooy xadis boo xam ne Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu moo ko jëlee ca ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ay teggiin a ngi noonu te am na solo lool. Beneen xadis boo xam ne ku ñuy wax Ash-Sha'bi nee na ana rajulan min ahli Xurasaan saalahu fa qaala yaa aba Amr inna man qablana min ahli Xurasaana yaquluuna fi rajulin ida axtaqa amatahu thumma tasawajaha fa huwa karaakibi badana. Nee na dafa am jenn waay ñëw di ko laaj naan ko, waa jaa nga bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Xurasaan wala Xurasaan, ne ko ñun de gaa yi dañuy wax naan daal ki nga xamante ne nii dafa am ku koy liggéeyal, maanaam ab jaamam bu jigéen, mu takk ko, mu goreel ko ba noppi takk ko, daanaka moo ko war ci nenayam, nga xam ne demut fenn, loolu moom dellu ginnaaw mënu koo weesu. Ash-Sha'bi di ko nettali ne ko Abu Burdata ibnu Abi Musa jële na ci baayam, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ñett ñii dañ leen fay ñaari yoon, yu taw na ajrahum marratayni. Waaw, ñett nit a ngi nii ñoo xam ne ñaari yoon lañ leen di fay jëf yi nga xam ne moom lañ doon jëf.
Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, daañu àggale xadis boobu nga xam ne moom lañ tàmbali, mu jëm ci wàllu teggiin, waaye jëm ci lu jëm ci wàllu jëflante ci diggante nit ak kam yilif, ci rafetal ko, ak yeneen ñaar yi nga xam ne ñoo ñetteel ñett yooyu nga xam ne ñoo nekk ci xadis boobu nga xam ne moom lay junju, te mu bokk ci xadis yi nga xamante ne imaam Buxaari ak Muslim indi nañ ko. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñëpp, jéggulu ñu ñu doon topp ci fajaru dimanche ji te xëy di ñu woo ci ñaan gi nga xam ne moom lañ doon joxoñ. Daañu ñëw fajaru dimanche gii di ñëw, incha Allahu taala, gën koo yaatal, gën koo faram fàcce. Yal nañu Yàlla may ay teggiin, may ñu ko ci suñuy wax, may ñu ko ci suñu jëf, may ñu ko ci lu nëbbu, may ñu ko ci lu feeñ, may ñu ko suñu diggante ak moom. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen nuyu, di yeesalaat suñu cofeel ci yéen ku lim juum. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mi yor jàmm ak sutura, yal nañu ko boole defal. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen.